Jour avec Chérif. Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur, yaa ngi wax mbiri artistes yi. Am na ñaari artistes yu nekk à la une, di ay rappeur. Mi ngi noonu kon, Nit Dof ak Kilifa, ñu nommé leen PCA, président conseil d'administration, ci ay structures yu nekk ci ministère de la Culture. Ñu taxaw ci poste boobu nag muy PCA, dañ koy dégg lu bëri, muy présidence conseil d'administration ci ay boîte, muy poste bu stratégique, mais ñàkkal nañ ko fayda fii ci Sénégal, ndax rek gis nga ko muy noonu, bonne gouvernance, autorité morale, superviser lépp daal jëm na rek ci liggéey bi nga xamante ni moom mooy liggéeyu président bu conseil d'administration. Wante gis nga Sénégal danoo jàpp ni rek ñi nga xamante ni daal amul représentation ak tamit ci wàllu animé ay réunion rek la, te weesu na lu nu mel. Dañ ci ñëwaat. Parlant de réunion justement, lii aussi lu bees la ñu koy xaar ci ngoon, muy Conseil supérieur de la magistrature bu njëkk ñu koy xaar tey jii. Changement yu bëri nag ñu koy xaar ci magistrat bu Sénégal. Gis nga ko, des chamboulements en vue bu sukkandikoo ci journal bi. Lii aussi muy président bi nga xamante ni Assemblée nationale daf ko saisiroon ngir ñu ubbiwaat session bi, xool nuy joyante règlement intérieur. Président bi dafa forclos, tontuwut. Député yi dafa mel ni kon ñoom jël nañ seen responsabilité ba nar a convoqué beneen réunion tey. Premier ministre, premier voyage bu nar a amal bitim réew moom Ousmane Sonko, journal bi ñëw na ci. Et puis kii di Jean-Pierre Senghor, ñu dénk ko rek mbiram sécurité alimentaire de, gis nga ko, am na loo xamante ni wax na ko ci, nee na daal plus de 220 projets yoo xamante ni ngir xeex insécurité alimentaire fii ci Sénégal. Directeur général bu Air Sénégal bu bees bi muy Tidiane Ndiaye, soxna Faty, mi ngi nii. Kon gis nga ko rek, mesure yoo xamante ni jël na ko. Sénégal ñàkk nan, amul médaille ci lii di Jeux olympiques yi, mais am na ay progrès ci li nga xamante ni kon moom mooy athlètes yi.
Enquête.
Président Bassirou Diomaye Faye, gis nga ko rek, Diomaye à contre-courant, mi ngi multiplier nag déplacement yi fële ca France. Ñi ngi koy xaar ci weeru août bi. Buñ sukkandiku journal bi, mu nar fa prononcé benn discours mémorable. Et puis buñ fa jógee aussi, sommet Chine Afrique début septembre, mu delluwaat fa, demaat fa li nga xamante ni mooy New York ci sommet assemblée générale bu Nations Unies diggante 20 ba 27 septembre, jëm ci li nga xamante rek moom mooy wàllu, malgré kon critique yi nga xamante ne premier ministre mi ngi koy critiquer ñii di tirailleurs yeeg français yi.
Le Quotidien ak ministre bu ñu dénk affaires
Ba léegi ci wàllu changement ni ñu koy xaaree ci magistrature, ñu ngi koy xaar ci diplomatie. Chamboulement, gis nga ko, diplomatique la ko yéen kaay bi tuddee, le grand remplacement. Soxna Yacine Fall mi ngi nii. Kon am na sax une vingtaine d'ambassadeurs ak ay consuls yoo xamante ni nee nañ leen ñu bàyyi lan doon def, ñibbi si fii ci réew mi, ndax dañ leen di remplacer. Puis la guerre des cheikhs ci limogeage u directeur général bu ONAS bi ngi woon muy Cheikh Dieng. Kon mi ngi attaqué ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Dièye.
Ñoo wax ci Le Soleil.
Waaw, Boubacar Camara Kama moom moo nekk à la une. Moom nag moom parti bi di jéngu. Gis nga ko, lim xaar ci gouvernement beeg yu mel, ñëw na ci lu bari nag. Gis nga ko, reddition des comptes warul nekk rek loo xamante ni kon benn séquence la, wante permanence la war a doon. Député yi danoo jox seen bopp ay prérogatives, maanaam day goo xamante ne amuñ ko. Buñ sukkandikoo ci moom, crise bi ñoo ko créé. Nee na nan tas Assemblée nationale bi, conditions yi réunir ngir appel à candidature. Nee na rek faw loolu am. Et puis premier ministre nee na dinañ jël seen ay responsable, su ko defee kon lépp lu jëm ci circulation ak wàllu sécurité ñu daal di koy amal.
Libé.
Libération moom ñëw ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ngi leen ko doon wax sànq ci wàllu fiscalité ak wut saay bi nga xamante ni ñoom ñooy exploité rek pétrole ba fa li nga xamante ni moom mooy ca Sangomar. ATD yaa ngi koy dégg sax ba ci presse beeg li nga xamante ci wàllu impôt, muy avis à tiers détenteur boo xamante ni daal danoo jàpp ni toll na ci 41, muy 41 ci ay milliards ak ñu toppas lëf ci ay koppar. Loolu nag gis nga ko rek, fisc bi dafa dem foofa ci compte yi nga xamante ñoom ñi ngi ko am ci banque bi di Citibank ngir roppat fa lu toll, gis nga ko rek, milliards yi bëri na trop, soxna Faty, benn milliard ak lu topp ngir ñu daal di fay ñaari parti yi. Gis nga ko, doon dem ci tribunal ba 12 fan ngir ñu mën leen fa àtte ci wàllu assignation yoo xamante déposé na. Gën ñëwaat ci yeneen ponk yoo xamante ni mi ngi ci biir yéenekaay bi, Faty.
Ñu wax ci La Tribune.
Waaw, kii moom daanaka moo gën a dage bu gën a gàtt ay fan yi nga xamante ni def na ko ca ministère de la Pêche. Moom nag dañ koo fal, Alassane Diop. Danoo jàpp ni daal moom Amadou Ba la faraloon, nekkut militant Pastef, moo tax daanaka weer la fa def rek. Démb sax gis ngeen conseil des ministres ñu daal di ko fay jëlee. Et puis tamit Idrissa Seck, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, Moustapha Diop, Doudou Ka, bañ nañ trop. Où se terre-t-il? Fan la nekk ci tekkaaral gi nga xamante ni nekk nañ ko ñoom ñi nga xamante ni ko ay acteur politique la? Interrogation la bu journal bi def.
Ñu wax ci Walf Quotidien.
Lii lu am solo la, muy ndawal gi nga xamante ni daal jàpp nañ ni cher na. Kilo bi ñaata la? Wala yow doo duggi marché?
4400 ñu ngi foofu côté yooyu.
Waaw, Yokk na de.
Ndawalu nag. Yokk na kay, 2600 petit.
Waaw, gis nga sénégalais mooy yi nga xam ne daal amul luñ jënde moom, gis nga ko rek, ñu jàpp ci Yàlla.
Waaw.
Gis nga petit
ay mbàq ak yooyu métti na de. En fait, c'est tellement vrai ce qu'ils disent.
Waaw.
Waaw, nga gis ko yor sa panier du marché ba wëreelu ba sonn ñibbi waat.
Waaw.
Waaw, kilo ndawal
yàlla baax na. Donc gis nga gàtt yu ndaw yi, daanaka gis nga ko rek, toll nañ ci 2600 yoo xamante daal gis nga ko rek, bu fekkee nag yéen faat yeneen muy nag yeeg yu ni mel, dem na ba ci 100 ak nangam. Fi ñëw ci responsabilité ci série accident yi, li nga xamante ni premier ministre wax na ko ci conseil interministériel, dinañ ci ñëwaat ci actu commenté. Moo Ousmane Sonko joxoñ baaraamu tuuma bu baax a baax corruption beek yu ni mel.
Aywa, mu gën a gaaw nag, Chérif, ci Les Échos.
Waaw, Les Échos daal ñëwaat ba léegi rek ci conseil interministériel ci wàllu sécurité routière ak yu ni mel, ak Ousmane Sonko mi dénoncé ñaawlu corruption bi. Nee na tamit dinañ jël ay matukaay ngir saafara daal ci am. Gis nga ko, président bi dañ koo bind 10 fan a ngi nii, kon tontuwut, ba tax na Assemblée nationale jël na ay responsabilités ba passe outre. Ñoom gis nga convoqué nañ sax bureau bi tey ngir rek ko xool naka lañ def ba joyante lii di règlement intérieur bi.
Ñoo wax ci Bés Bi Le Jour.
Ñëw ci lu bëree bëri nag, gis nga ko rek, muy saisine justement conseil constitutionnel. Gis nga ko, lii nga xamante am na rek ci avis bi. Objet bi nag mooy date dissolution bi, kañ lañ ko war a jàpp ci wàllu parrainage yi. Sanu Dione moom gis nga ko rek, liñ jàpp mooy délai 10 fan yoo xamante ni président bi passé na ko te tontuwu leen. Ndiaga Sylla moom ne nañ organiser élection anticipée diggante xaaj ci weeru novembre bi. Et puis gars yaa ngi ne sans rap sans rime, muy ñaari rappeurs yi nga xamante ni daal di leen di nommé, ba am na débat boo xamante ni judd na fii ci réew, muy Kilifa ak kii di nu def Amadou Ba, mu nga woon ca archevêque bu Ndakaaru, monseigneur Benjamin Ndiaye, ci rek mbiram bu leen invité di aborder question yoo xamante ni kon day indi fitna fii ci réew. Balla Gaye xam nañ lan moo tax kon ñu ko ci CNG bi Fati dafa tëboon miir bi, bu sukkandiku journal bi. Et puis Ousmane Sonko daal ñëw na rek ki nga xamante ni mooy transporteur yeeg pression yeeg yu ni mel.
Aywa, ñu dem ci L'As.
Waaw, muy ndaje moo xam am na ci wàllu régulation ci télécommunication bi di jokkoo beeg yu ni mel. Le DG bu ARTP, gis nga ko rek, am na ay base yu bees yoo xamante daal nee na daal dina koy kii. Bougane Gueye Dany moom gis nga ko rek, nee na mi ngi alerté ci ay impôtiers, maanaam ñi nga xamante daal ay inspecteur des impôts di menacer investisseurs yi. Buy wax nag, wax na président de la République, son premier ministre, nga xamante kon nee na déformation professionnelle moo tax ñuy def lu ni mel. Daal di ñëwaat ci accident en série, muy gis nga ko rek, bëri na trop, rawatina taalibe yi. Gis nga ko la xew ca Ndar, la xew fa la bërki dem ci Kër Massar, dëkk yu bëri ba ca Tiwaawoon, gis nga ko bëri na muy xale yoo xamante ni ba ca Daara Jolof sama dëkk ba am na ko nag xam dana fekk mu daal di faatu ci benn oto. Et puis Amadou Ba ci visite bi nga xam ne am na ko administration territoriale, état bi dina chambouler kon magistrature bi comme ni ko L'Observateur waxee. Et puis protocole Cap Manuel, gis nga les révélations de Mollah Morgun, dafa mel ni moom it nee na mu nga woon ca protocole ba.
Aywa, ñu wax ci Source A.
Nga daal di ñëwaat ci nga xamante ne mooy Wallu ak Pastef. Boo sàgganul nag kon muy PDS ak Pastef dinañ jëflante, su ko defee kon ñu daal di ànd. Benn responsable muy Djibril Sakko moom moo ko daal di wax, muy secrétaire fédération urbaine bu Saint-Louis. Gis nga ko rek, nee na Karim Wade daal ak kii di président Diomaye Faye ñi ngi waxtaan seen biir ngir xool naka lañ def rek ba mën a ànd xëy na ci ay élection. Et puis Bamboula bi nga xam ne am na ci aéroport ba, syndicaliste bi mi ngi koy wax fii.
Aywa, ñu dem ci Le Témoin.
Accident yi ba léegi, tabu corruption, premier ministre daal dina koy wax, muy guerre gi nga xamante ni jàpp nañ ni waral na ay accident, rawatina ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo nekk ci tali yu ni mel. Responsabilité dinañ ko cité. Visite technique aussi beneen problème la, voiture yoo xamante mooy oto dem nañ ba am 40 ans, normalement waratuñoo daw ci tali bi. Loolu lépp bokk na kon ci diagnostic bi nga xamante ni Ousmane Sonko daal na koy def.
Sud Quotidien.
Mimi ak kii di Mansour Faye, tribunal nag daal dinay joxe verdict am démb. Gis nga ko, Mimi joue et gagne, ndax tribunal bi daal nee na ko demal sa yoon, ndax gis nga ko rek, seetal nañ dara, maanaam relax boo xamante ni daal dina koy am. Mansour Faye nag daf ne woon Mimi daf koo sosal ci wàllu diffamation, ba ne daate daal excuse de bonne foi moo tax ñu daal di bàyyi soxna si mu ñibbi këram.
Record.
Waaw, lii nag ñi ngi ko doon xaar sànq, yéen a ko dox diggante France ak kii di Espagne, kan mooy jël médaille d'or bi ci wàllu rek Jeux olympiques yi ci football. Tey jii la bu tàkkusaan di waaju jot. Maroc moom dem wuli nan seen naataango yi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Égypte. Daanaka score bi bari na trop trop trop. Kon Maroc moo jël troisième place di médaille de bronze bi. Et puis Bamba Dieng nga xamante ni gis nga ko rek, ma nga woon fële ca France di football, relance beeg naka la mën def ba ñëwaat. Et puis Issa Hayatou mi doon wax tamit, muy ancien président fédération confédération africaine bu football, moom moo wàcc liggéey. Daanaka loola jiite na ko lu ëpp 30 at, di doomu Cameroun. Démb kon la def lu ni mel, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Chérif, mu nekkoon yéenekaay yi ak la ñu xëyee pàcc bu njëkk bi ci kanam. May fàttali ne 8.